Commission départementale recensement des votes proclame résultat yi, coalition bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar moom moo gagné si liste majoritaire bi. Te loolu yoon dafa ni bi nga xam ni coalition wala parti bi nga xam moo gagné liste majoritaire bi, ki ko jiite moom mooy nekk maire. Loolu moo tax monsieur Alioune Sarr donc moom la ñu fal maire commune Notto. Léegi ñu koy ñaanal donc mission bi ak mandat bi mu nekk mandat bu am réussite, ba yaakaar yi nga xam population teg nag si moom, Yàlla dimbali ko ba man koo réaliser. Donc monsieur le maire, vraiment ñu ngi lay féliciter, di lay gërëm, di lay sant. Xëy li ma doon fàttaliwaat rek mooy loi bi nga xam si mbirum parité la. Maanaam loi boobu depuis 2010 la woon. Maanaam si organe wala institution yi nga xam dañ faa war a jàllale, conseil municipal si la bokk, muy le conseil ak son bureau. Maanaam bu ñu tegee góor teg jigéen, teg góor teg jigéen, teg góor teg jigéen ba mu jeex. Donc loolu loi bi wax ak décret d'application bi. Bu loolu weesoot, muy fàttaliwaat ni élection adjoint yi bulletin secret la war a doon. Maanaam dañuy jël isoloir ak enveloppe ak ñi nga xam ne ñu bëgg a jongante bi nekk ay adjoint, foofu lañ leen di fale. Donc loolu doon rappeler. Donc bu loolu weesoo, mooy santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Ni ma ko yoon waxee, man bu ma si pare installé maire, maire moom mooy doxal. Donc maire kaay jël sa présidium.
Ci liggéey, ci wàllu commission, ci wàllu lépp, fas yéene nañ ko ànd ak yow. Li ñu war a moytu mooy temps boo xam ne dañ koy perte ci li ñuy jëfe, ndax askan wi xaaruñu, askan wi dafa yàkkamti, particulièrement nag la jeunesse, ndax ndaw yi ñu voté lu mat 6,000 junniy doomu aadama ci fii Diobass sànni ñu seen ay xob, ñi ci ëpp ay ndaw lañu. Kon amuñu droit di perte temps. Loolu waral préfet yaa ngi ci mën a dimbale nag, ndax bu ñu dogalee ci conseil municipal, bala ñu kaa jëfe da nga kaa approuvé. Kon diggante boobu war na ratax ba nga xam ne léppay bar ca budget, ca décision conseil, ca délibération, lépp loo xam ne nag def nañ ko, war nañ ko tënk également ci loi. Notto Diobass nag daa am loo xam ne Yàlla ko jagleel te war ñu ko fàtte, mooy am na foncier. May lancer waat appel nag, ndax occasion la ci askan wi ngele seen tool yi, na ngeen ko aar, na ngeen ko samp, ñu bañ toog di jaay tool yi, ndax ni day jaay tool fëlam fële ba pare ñu yeewu naan maire ni te maire yëgul. Maa ngi lancer un appel à la population, ñu aar seen foncier, ñu aar seen foncier, ndax mënoo nekk jege aéroport, jege autoroute, ba pare di saax-saaxee la nga xam ne mooy li ëpp valeur, mooy le foncier. C'est pourquoi, monsieur le sous-préfet, nous souhaitons également l'accompagnement de l'État ci fànn googu. Li may daaneel rek mooy ne nañ beral loxo bu baax a baax la jeunesse, ndax ñoo gën a bëri ci askan wi te am nañu ay itte, surtout wàllu emploi. Loolu waral lépp lu jëm ci wàllu fexe indi ay entreprise bu ñu samp ci commune bi nekk na ci xolu sunu programme bi ñu bëgg a taxawal. Loolu nag, pour ñu def ko, dañu soxla état, ndax bu entreprise ne day def wàllu transport, mbay def wàllu ingénierie, bëgg a ñëw fii ci Diobass, ah, buñ ci àndul jàppale ko, loolu day nekk loo xam ne jafe la. Moo tax maa ngi également lancer un appel à tous les élus pour que sunu priorité nekk la jeunesse. Et la jeunesse, bu ñu ko bëggee def priorité, mooy la création d'emploi. Te création emploi nag amul beneen yoon bu dul entreprise.